Dara du
Combien de jours avion yi?
Ça veut dire que ne les enjeux sont ailleurs en fait.
Avion yi Mais bien sûr.
Waaye yow xamoo foofu lañ jëm.
Waaw.
Concentré ci média yi amatul benn njëriñ.
Mais li ma ci naqari ñun nit ñu ñuul, au lieu ñu jéem a adapté wu, reyante, seet nu ñuy protéger suñu bopp.
Instant bi am nañ liggéey.
Nu ñuy bokkee,
jéem a bokk ci ñi am xam-xam yi. Ñi nekk fii ci seen yu ñàkk fayda yi.
Picc yi, ah.
Ay picc ki ay mbott ki ay ganaar.
Léegi nag ñoom am nañ liggéey.
Non, vraiment, c'est
Léegi am nañ liggéey boo xam ne dañ ci war a concentré.
Non, c'est vrai.
Pour jéem a récupérer nag, parce que sa doom bi war a am carte d'identité, war a soxla passeport, war a voyager ci 20 jours yi wala 10 jours yi, kooku du dem.
C'est ça. Ah non.
Ki carte d'identité war a réer, mu war a tukki, war a récupérer carte d'identité, ñu war ko defaral beneen, kooku kon moom day xaar 25 jours.
Et puis en 2026 ñu naan la.
Maanaam est-ce que xam nga lii bu doon réew mu normal, Sénégal moom du réew mu normal, loolu na ko ñëpp xam.
processus boobu dakkal nañu
Dàq nañ Bamba Cissé ca da maanaam ba affaire yi yëgee lañ naan ko tëbal. Ministre de l'Intérieur, da ngay tëb. Lan lañ fi tëbale woon ki nekk Yoff, Abdoulaye Diouf Sarr? Hôpital boo xam ne ba muy tàkk dara, maanaam Abdoulaye Diouf Sarr moom yoonam mu newu ci. Mais gis nañ ne lii am na te moom mooy ministre bi, ñu ne ko tëbal.
Te foofu dama lay jox exclusivité, loolu mu da ko déggoog le président de la République Macky Sall. Pour bañ a gêner.
Kii nag jërutoon déggoo.
Ils ont décidé que moom mu tëb.
Kii moom ba Diomaye yëgee Diomaye ba mu yëgee ne moom directeur des domaines, impôts et domaines, ba mu yëgee ne dugg nañ ca système ba di def yu kenn xamul, la ko waroon tëbal.
Mais loolu aussi, ah.
Dem wuti ñeneen, wuti keneen dans les ñu commencé régler. Waaye Bamba mii, ku ko yaakaar ci intérieur réew, sécurité réew, ku ci yaakaar Bamba Cissé, dóor nga sa loxo ci ëkk. Ku ko ci yaakaar nag sécurité laax, jël nga sa loxo dóor ci ëkk. Moustapha Diakhaté nee na bopp sax nga dóor ci ëkk. Kii ma nga tal nu mu karkaralee ma jàmbal jaañ, ma nga kar nu mu karkaree njaboot ga, nu mu leen fexe ba jàpp ko, ma noonu la tal. Waaye yii ma Bamba Cissé ak mbër ya ak jaaykatu picc ya ak cag-cag maan ya, moom ñooñu la tal heure bi. Ak ambulant yi, moom ñooñu la tal. Moom dafa mel ne dañ ko yónni uniquement pour ñooñu. Xaw ma da leen a mas a jàppal, amul lu mu leen jàppal, du ma foog. Te yaakaar naa Ndakaaru gépp dañoo waroon a doubler caméra de surveillance yi. Doubler, dañ ko waroon doubler. Ñuy mën a xool dëkk bi, town bi. Est-ce que yow xam nga ne yow dem nga Maroc? Maroc montage yi bariwul, policiers yi tambaambalu yi bariwul de.
Waaw, tout est.
Ñoom fexe nañ ba seen dëkk bi defar nañ ko, di ko contrôler normal. Foo taxaw def fa dara, balaa yàgg ñu fekk la.
Aéroport bi rek, pour nga def sa enregistrement pour génn, temps ba nga fay jël, ça veut dire que ne ñii.
De ma sa fooy wuñ sécurité.
Voilà.
Ñun nag dañoo jël sécurité réew mi, doole réew mi, di ci rëbbu ay waxkat yi ci média yi, ñu wax seen xalaat kese de, seen xalaat, maanaam koo xam ne xalaatam lay wax. Xalaat yi muy wax sax, yow yaay ñëw garaawal xalaat yi après. Xalaat yi du garaaw de, yaa koy garaawal. Nga ne cybersécurité, loolu laa la dégg. Yow saytul ma média yi, ku ca wax toox yi doon ak yow, lijjantil ma ko.
Mais léegi
dem nañ nag ba xuloog Dem nañ ba xuloog ñoom.
Ku ci wax lu ma neexul.
Gëj nañ koo
Xuloog nag waa cybersécurité, daw wuti gendarmerie. Gendarmerie nga xam ne ñoom ñoo waroon a ëpp coono ci dëkk bi. Léegi ñu jëlaat beneen coono yan leen ko, mooy yéen de ñuy wax ci média yi, léegi nañuy ñëw fii, parce que ñee xaw nañoo am ak ñoom ay ñagas-ñagas, léegi dee leen ñëw fii. Ak waa central nga xam ne ñoom ñoo war a contrôler circulation bi, oto yi bouger dem dem. C'est-à-dire que secteur bu ne liggéey bañ fa war a def defuñu ko, ba tax na ñeneen ni saay saay cay puruxlu. Bu dee en zéro sécurité bi, wuyu yi puruxlu këf saagi jàmbur yi. Bu dee données personnelles yi, yow concentré woo ci, sécuriser woo ko.
Données personnelles, surtout.
jéemoo xool lenn lu ko sécuriser. Waa léegi yéen, Diomaye ba mu toogee ci réew mi léegi, ban matériel la fi indi ci réew mi? Matériel boo xam ne dañuy leen li Diomaye ko teg mu jëm ci lu war a sécuriser réew mi, lan la? De daaw nag neewoon naa ko 4 avril bii di ñëw, ab vélo du ngeen fa gis Diomaye jënd ko. Bii di ñëwaat nag, na góorgóorlu nag.
Jënd yu bees.
am luñ teg sax ñu ne lii Wax dëgg, président Diomaye ko jënd def ko ci armée bi.
Ci loxo armée bi.
Loolu dama koy ñaan nag, parce que daaw vélo ñëw, ren na góorgóorlu indi dara, ñu ne ah, président de la République de équipé na, lii la def, lii la def, mu ngi nii, matériel yi romb bokk ñoo xam ne au moins 4 avril bi ñu défilé. Mais wala des oto Macky Sall yi lañ bëgg a raxasaat indi, loolu mënul continuer, mënuñuy défilé benn yenn oto yi rek ñaari at.
Mais Abdou, réew mi amul xaalis tamit.
Non, oto yu bees na ñëw taq.
Ah, léegi nu mu koy jëndee loolu?
Ah, nee na 2026 xaalis dina tuuru. Xanaa kay fii ak avril xaalis dina tuuru. Maa ngi nuyul ma nag Fadam.
Fadam.
Fadam litre, dégg naa mu ne Dégg naa ko démb mu ne nee na da ngeen di jox cër làmb wala ñu taxaw taxawaay Abdou Nguer.
Fadam tout.
Sénégalais yëpp laa la wax, taxawaay Abdou Nguer la ñu war a am. Gis nga gouvernement bi, ku amul sama taxawaay, sa kaw la ñuy jaar. Dañuy nappaate rek, xuuxal. Benn moyen la ñu am, mooy kaso. Boobu rek la ñu am. Du yàgg bañ tër kenn di ko rendi. Ah, kaso rek lañ am comme moyen te dañ koo ragal. Moo tax ku jug li am men dooy di wax, ku jug ñu xuuxal la ci. Taxaw leen sama taxawaay. Mooy bu ñu leen respecté ngeen respecté, bu ñu leen respecté wut, Ngeen wan ne gënu leen ñoo yàqu.
Très bien. Très bien.
Merci Fadam.
Omar Fadam, ñu ngi koy nuyu, Fadam tout.
Xam nga sànq, ça va, da nga wax sànq ci affaire terrain yi fële.
Waaw. CDC Habitat.
CDC.
Ak relance.
Am na beneen boo waxaat. Après sànq bi ngay wax CDC, wax nga ci terrain yi ak beneen bi.
Waaw, le projet pour kii bi.
Forestation.
Parc forestier.
Waaw, ok.
Oui.
Gis nga terrain yi, boo deful ndànk, dinañ ko réévaluer waat, wax seeni borom da ngay yokkaat la nga fay.
Te fekk jënd nga ba noppi.
Te fekk jënd na ba pare.
Dina doy waar de.
Boo def fa lañ jëm boo deful ndànk.
Fi réew mi toll.
Parce que pour ñoom ni ñu koy jaayee dafa ndaw. Assiette financière boobu, ñoom xamuñu ne nit mën na moo ñoom dañuy fekk terrain boobu ci nit ki mi ngi ko jëndee 1990, ñu évaluer ko ci 2025.
Ah non, loolu c'est pas possible.
Man maa la ko wax, ñu ne tey léegi ngeen nii ngay fay.
Terrain Valeur
Bu xamuñu sax valeur, c'est-à-dire que bañ koy jaayee ñoom.
Valeur bi day yokk.
Non, ba ko ñoom xafoor di jaay, xamuñu ne valeur bi loolu la woon.
Ah oui, quand même.
Mais tey mën nañ toogaat nii xool ne dañ koy réévaluer waat. Digitalisation des contraventions, Bougane mii moo ko njëkk a proposé fi état du Sénégal, xam nga loolu.
Bëggoon leen ko may sax fa.
Waaw, dëggal leen ko may Bougane mii ne mën naa ko digitaliser contravention yi ñuy fay par Orange Money wala di fay par yeneen ak yeneen.
Créé na fi lu ne de Bougane, ba ci seen allo docteur.
Allo docteur.
Moo ko fi bëggoon créé. Amul ci dara. Ci ay combat rek.
Non, état kay moo la tuddul gunge. État moo Parce que dañuy xalaat ba sax buñ ko jëloon ay la yéwén, waaye xalaat ba du lépp la ñuy teg ci suuf yàq ko.
Non, du la gunge sax. Carte d'identité yi ñuy wax nii, am na benn waay bu nekk fii bu ñuy wax Balla Seck. Balla amul ku ko gën a xarañ.
Te carte d'identité yi, Omar, numérisé yi ñu mujjee am nii. Dañoo sénégalais dañ ci laaj sénégalais yi xaalis bu bari.
Oui.
Mais amul qualité. Qualité bi baaxul. Puce bañ fa def mooy njëkk, boo ko defee sa poche, puce ba mooy njëkk a di mooy njëkk a deñ. Mais nañuy jox au moins qualité.
Te am ay sénégalais ñoom Balla Balla Seck.
tamit dañuy consommer rek.
Sans faute, c'est pas le problème.
Ñooñu mën nañ ko fi, am na ay sénégalais yu mën nañu def nii. Maintenant dama ragal nag d'abord ma rendre hommage kenn.
Oui, muy kat.
Muy doomu Cheikh Tidiane Sy, Thierno Ousmane Sy.
Ñu ngi koy nuyu.
Kooku bi muy nekk Ablaye Wade nga Abdou Nguer mii la toll. Tey li ñu xam ci wàllu téléphonie mobile téléphonique bay jël licence di ko jaayee ay milliards, muy Expresso bii Ablaye Wade ñu ko xamloo.
Mën nga koo tudd, sunu partenaire la Expresso.
Waaw, tout Expresso.
Sunu mooy sponsorisé na.
Si Expresso, non, dama lay wax benn affaire.
Mooy produit bu baax bi Expresso.
Dama lay wax benn affaire.
Sunu partenaire.
Oui.
Yaayay tudd ko.
Expresso bii, si lañ gën a si la ñuy njëkk a xamee ne naka tey licence téléphonique mën nga ko jëndee ay milliards à travers Ablaye Wade. Mais ci doomu Cheikh Tidiane Sy muy Thierno Ousmane Sy.
Fa la jaar.
Thierno Ousmane Sy boobu, gis nga li ngay gis ni yëpp ci wàllu digitalisation ak yooyu, am na ku ko gën a xarañ fii. Laaj ma ko ko soxla woon, Bill Gates, ancien ministre Thierno Ousmane bi, Cheikh Tidiane Sy mu Thierno Ousmane Sy doom bi. Bill Gates mi ànd ak Ablaye Wade dem États-Unis, Bill Gates ne ko waxuma kii lu ma ci mën a fay joxe si xaalis nga jox ma ko. Xam nga Ablaye Wade, xam nga pa waaw, boo bëggee lu baax da ngay bëri ci dër.
Dëgg la.
Wade na ko genre yi laa am man dans mon pays.
Ok.
Man ñii laa am. Wade a montré Bara Tall aux États-Unis. Jean Lefebvre mii, Bara Tall mi ngi nii, malgré les problèmes qu'ils avaient après. Tous les hommes d'affaires qui sont là, les Cheikh Amar, les Serigne Mboup, c'est Wade. Les Racine Sy au King Fahd, c'est Wade qui a fait de ces gens-là des milliardaires.
Il a créé des milliards.
Il a créé
des milliardaires.